Kooku maire boo xam ne si lu mu la wax du dëgg moo indi coow yi, parce que marché Gueule Tapée benn partie lañ fa waroon a defar, muy partie C. Waxtaanoon nañ ci ba déggoo, même protection civile ñëw na fi. Bi mu ñëwee août 2018, bi mu ko xoolee dane partie C di 142 cantines, loolu lañ war a wàcce dal yi dalewaat.
Nag ñu toog ba benn jour ñu woo ñu téléphone, fekk na boobu partie C bi nag moo amoon yàqu-yàqu. Ñu amoon autorisation partie C nag, léegi ne da ngeen koy defaraat. Waxuñu leen woon sax ñu daane dal bi, waxuñu leen sax ñu daane ko, dañu leen da ngeen daane dal bi, kuulewaat ko. Man d'accord ci condition yooyu, autorisation C dong la ñu am. Bu ñu ko defee léegi ñu daane dal bi, daane lépp, ne dañ koy daane léegi. Bu ñu ko daane par léegi, ñu profité nag di jéem a daane marché bi. Bi ñu jéemee daane marché bi, am doomu aadama yi xam ne seenum xel dimul noonu, ndax seen xel doon sa place wala ñu bala ñu koo daane, bu fekkee ne état la, bala ñu ko daan ñëw wax ak yow ne ci condition yi lañ koy daane, ci condition yi lañ la ko joxaate bu paree.
Bi mu ko waxee, ñëpp ci ànd. Léegi ñu ne ñoom duñ wàcce dali partie C, dañ koy toj. Ñu ne comme yéen seen i technicien toj lañ gis, toj man ngeen koo toj. Biñ tojee loolu ba pare nag, ñu avancé waat di toj yeneen cantine, parce que nee nañ ñoom maanaam ñag bi ñu war a jox projet bi, nee nañ moom marché bi yëpp lañ ko jox. Léegi bi mu waxee loolu, ñu biñ ñëwee ci ñun, ñu ne leen yii mën naa am, parce que bërkaati démb Ousmane Ndoye yebal na fi huissier. Huissier bi mu ñëwee, dama ne ko, dafa tàmbali wax ba àggal, ne ma ko yow ay dirigeant commerçant yi, yow laay waxal, yow laa indil pour kayit yi. Ma ne ko léegi su dee am nga arrêté tribunal bi maye ñu toj sunuy place, soo ma ko wonee, su boobaa danaa saisir sama avocat man cee wax. Mais mu ne ma noo, kayit boobu yoruma ko. Ma ne ko nag kon wax ji jërul muy gudd, ma yow awma lu may wax ak yow. Bi ma ko waxee, après ci la dem. Tey jii tamit liñ ci am mooy jekki-jekki toog ay soixantaine de nervi, Ousmane Ndoye yabal leen fi, ñu ñëw. Biñ ñëwee tamit xam nañ ne ay góor lañ fi fekk, ndaxte ñun suñ alal la, ñoo ko moom. Nit ki nag suñ la bëggee rey te deewoo, defe naa nga ñu rey la benn yoon, nga dee benn yoon moo koy gën. Léegi nag bi ñëwee, ñu nar a jaamaarloog ñoom, ca la ñoom ñu daw daal di arrière. Bañ arrière nag, Ousmane Ndoye lim wax ak ñun, à chaque fois suñuy woo réunion, danaan ñu mairie ba dañoo bari wax, da ngeen di ñëw suñu ba ñu réunion fa. Réunion bi, Djibi Diallo sous-préfet lañ ko njëkk a defal, sottiwul. Préfet Alioune Badara Samb def nañ ko ay yoon yu bari, sottiwul. Maire bi moom noonu lay def, da daan def fu mu ñëwee rek daal ne nañ daje Bourguiba. Daje nañoo moom lu ëpp 15 yoon. Mais Ousmane Ndoye mooy koo xam ne si sooy génn bureau sa xel day dal, mais soo ñëwee ba toog am 3 jours ngay xam ne lim la doon wax dara du ci dëgg.
La sàcc la, tegewul ci yoon. Lañ ne nag ñun ci place yi noonu, bala ñu koo daane nag, daañu jël ñu teg suñuy bakkan, ndax kenn ku ne sa place ay million nga ko jënde, te ba nga ko jënd itam ci kayit yu wéer nga ko jënde. Dem maire def sa mutation, kala ko jaay ànd ak yow def signature, nga def signature. Man place moo njëkk am, Mbaye Ndiaye moo ma ko jaay turu Ablaye Diop, moom délégué de marché moo ma ko jaay turu Ablaye Diop, ma jënd ko. Ba ma demee ba loola jaale, benn place bi ci nekk ku ñu wax ak soxna Asuba moo ma ko jaay ci turam, ma jënd ko, ñu àndi dem maire def suñu mutation, def ci ñëpp, ñëpp suñu kër mu nekk bee, nekkuñu seen, nekkuñu dara. Ñu ñëw ñu àjjuma, samedi bu ngeen jógul daañu daane place. Keroog ñu ko sama doom dama ne ko bul jël place boobu, maa nga Tuuba. Àjjuma 3 heures du matin la, 3 heures du matin fekk na ma dugg Ndakaaru bi. Samedi 7 heures du matin fekk na ma taxaw saa buntu place. Keroog ba ñëwee ne ma Arona ñëw ne ma père jël ne ma dañ jël kii, jël ne ma ndax dañ daane place bi. Dama ne xanaa da ngay jël sa bakkan door ko daane, wala ma jël sa bakkan doo ko daane, yow doo ko fekk yow.
Ñëwee stratégie lañ doon dawee, dañ doon ñëw pour napp ñu, te xamuñu ne ñun mënuñu ñoo napp, parce que marché bi dama la bëgg a expliquer ne ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye moo wax ne travaux yi nañ ko arrêté ba waxtaan ba juboo. Suñu waxtaanul ba juboo, bu fi kenn laal dara. Nervi yooyu mu indi tey, procureur sëñ Bassirou Gueye ñoo seen yoon wee passé bi ñu indee nervi, avertir na ñi mu war a avertir ñëpp, ne leen marché du pour nervi, bu kenn indeeti nervi marché. Tey jii mu ñëw indiwaat ay nervi marché, mais soo gisee dérangé wuñu ñun moom, ñi mu fi indi nii jaaxaluñu. Te tamit tey jii ñoom xam nañ ci dara, ndax suñu reculé wul woon dana metti ci ñoom. Dinaa ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, parce que Su Médina coow li bari na ci, mais su jeunes yu bari meloon na yéen, kon defe naa fuñ ne Médina référence lay doon. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, tey wax jeunes yi ñu roy ci yéen.
Yéen waa Dak Médina tam ñu ngi leen di sant di leen gërëm, ndax ku bëgg lu jub ak bëgg lu leer mooy doxal lii. Site bi nga ni bitam yàlla na ko Yàlla gën a barkeel bam li ngeen ci yotu woon mu li ngeen ci am mu jiit seen jot.
Waaw, lii la leen indi woon ci lu xewoon fii ci marché Gueule Tapée. Waa Dak Médina indil leen information yu leer. Fii la lépp di xewee. Ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp. Wasalaam.